Lu tax seenu ma la keroog ci kii bi, marché bi?
Match ban?
Député yi ñu ngi doon
Ma ñii ñee dañuy fooye réew mi, ñooñu moom garaaw, dañuy fooye réew mi.
Équipement yu rafet.
Non, réew mi fi mu toll, coonoy réew mi, man li may wax nag, Diomaye Faye
Honorable député Ismaïla Diallo dugal na bii bu rafet.
Non, man Diomaye Faye laay wax li mu waxoon na ne réew mi dafa toll ci jafe-jafe, réew mi dañoo sonn. Ah, xam nga Diomaye ko waxoon, réew mu sonn toll ci jafe-jafe, samedi jot ngeen war a liggéey, xam ne waratu leen am sax dimanche, ngeen bàyyi ko fi réew ma. Député yi jaxasoo, gis lu tax gisuma fa Abdourahmane Diouf de.
Xëy na dafa jàppoon.
Ndaa newul ci yooyu ñu ne, parce que dak pour ay Sonko yi ñoo doon football de, waa kër Sonko yi nga xam ne Sonko muy ruube la nekk, ñoom ñoo dem di ruube. C'est Sonko family nekk di mel di kokkali askan bi, ku ci nekk bàyyi sa bureau, te jour boobu mënoon nga faa signé sax benn marché, wala nga signé fa benn convention, wala nga signé fa benn projet bu war a defar. Ñu wax Déthié moom di inauguré ay canal 4, loo xam ne dañ ñu koo may, nga def ci ay millions pour inaugurer waat ko, maanaam loolu mooy yàq.
Mais inauguration lu tax mu war a jur coow? Gis naa tamit ñu Di leen reetaan ci ni kii bi.
Non, yàq la. Xam nga loolu mooy ak yàq, loo xam dañ la koo may penda, nga jëlaat ay millions def ci pour ngénte ko. Pont bi dañ ñu koo may, defuñu ci dara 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 dara, defuñu ci juróomi dërëm. Léegi nag ñu yëlbatiwaat dafa jël juróomi dërëm yàqaat ko ci. Loo ci yàq dañ laa may, doo woo chef de quartier bi mu teggi panneau yi, oto yi mën a jàll, wax ci jeex.
Mais parlons de Sonko.
Nañ bàyyi caaxaan yi tamit.
Parlons de Sonko, bëgg naa tamit ñu wax tuuti ci contentieux bi am ci lu ñeel li nga xamante ni moo di këram ba nekk foofee ca kër góor gi bi nga xamante ni Mame Mbaye Niang moom boobu de terrain moom la ciblé, dem sax ba ni lu nu mel daal dafa am ab mutation immobilière frauduleuse ci li nga xamante ni ñeel na ba tey coowam ak Ousmane Sonko bi nga xamante ni boobu ba tey jeexul. Mu nekk ab bataille judiciaire bi nga xamante ni a rappelé que ni saisir nañ ci li nga xamante ni moo di tribunal de grande instance bu Dakar. Procès bi nag ñu renvoyé waat ko ba le 22 avril. Mame Mbaye Niang nag di toppee jamono ji Ousmane Sonko lu toll ci 500 millions.
Waaw, xam nga alamaan dañ ko war a fay bu définitif. Sama bos rek laa wërta fay, ndax keroog woo nañ ma naan ma ñëwal fay si alamaan.
Ñaata la?
111 000. Ma ne leen juróomi dërëm.
Xam nga yow mën nga fay loolu.
Juróomi dërëm laa wax bu gën a ndaw, tant que atte bi définitif wul duma ko fay. Te yow nan lañuy atte nit 3 fan nga koy woo naan ko kaay fay, te mu war a te mu am un mois pour def recours? Te yàgg nañ koo def ay nit de. Xanaa ko moom sauvé naa ñu bari. Képp kuñ ci atte bu matul weer, bul joxe juróomi dërëm tant que weer yu matul. Bu weer yu matee nag, defoo appel, nga dem fay, parce que da nga am weer pour contester. Yow salaamaaleykum, 3 fan ñu naan la kaay fay, di napp nit ñi. Yooyu day jeex de. Dama ne kuñ ci atte, tant que atte bi définitif gul, bul génne sa poche juróomi dërëm. Atte bi Sonko nag daa définitif, daa war a fay. Waaye di woo nit ñi naan ne kaay fay ay 111 000 ak kaay nangam. Pend sama dossier bu njëkk ba muy cour d'appel ba tey de. May wax nag procureur général, man dañ maa tëj 7 weer, ma jàpp ne dañ maa jaay doole. Def naa appel nag cour d'appel depuis mois de novembre ba tey, ndax nag dama soxla ay réparation, parce que xam naa liñ ma teg injustice la. Te comme cour suprême a ngi fi pour réparer ay injustice, dama bëgg nag dossier bi, damay ñaan nañ ko ubbiwaat, atte ñu mu leer. Ngeer de 7 weer niil na, parce que moom nee na moom du def appel, dina leen bàyyi ak Yàlla. Man nag lu ma mën a faj du ma ko bàyyi ak Yàlla, bàyyiwu ma leen ak Yàlla, dama leen di topp ba rabat d'arrêt. Bis bu yoon ne defuma dara, dinaa topp État du Sénégal, parce que dañ ma emprisonné 7 weer injustement ci maa tey, te loolu du ma ko bàyyi noonu. Ngeer mi leen bàyyi Yàlla nag, Yàlla dina régler seen problème. Ngeer deux maa ngi koy nuyu, mooy jaw mi ngi fi invité woon fii.
Mais dans cette affaire, Mame Mbaye Niang dafa jàpp ne Sonko da ko bañoon fay li nga xamante ni moom moo di 200 millions yi, moo tax mu organiser li nga xamante ni moom moo di insolvabilité am ci li nga xamante ni moom moo di këram boobee nekk ca cité kër góor gi. Tax sax léegi bu ma koy toppee lu toll gi 500 millions.
Waaw, comme dossier boobu ñoom ñu ngi ci yoon. Yoon a xam yooyu war a fay nit dem jël sa alal nëbb ak yooyu yoon.
Parce que moom nee na Ousmane Sonko dafa procéder à la mutation du droit au bail d'un terrain de 264 mètres carrés situé à la cité Keur Gorgui. Ce bien, initialement à son nom, aurait été transféré à plusieurs membres de sa famille. Lépp rek ngir bañ ko fay. Loolee la Mame Mbaye Niang wax.
Mame Mbaye Niang dafa porté waat plainte Sonko. Ne Sonko dafa jël xaalis, dafa jël kër yoo xam ne moom dañ ko da ko ameel xaalis pare jël ay këram muté ko ci ay turu doomam.
Pour bañ ko fay.
Pour bañ ko fay. Loolu nag yoon dina ko tranché, dindiwaat mutation ma sànni ca bitti bu fekkee Sonko amul lu mu fayee. Mais nag bu dee may 200 millions yu mu fayee, na nuqi 200 millions yi fay.
Ah, 200 millions kay léegi moom Mame Mbaye Niang 500 millions lay laaj.
Ah non, na nuqi 200 millions yi fay. Non, Mame Mbaye Niang heure bii daal Sonko bu nangoo fay du problème.
Mais bu bañee fay nag ba leneen fekk ko ci, parce que nguur day jeex de, daanu day am de, te daanu day bette. Xam nga Yàlla nee na maa lay jox nguur te moo koy jël, ma koy bif. Pastef nag bàyyi wuñ lool xel ba tey. Këf gi Yàlla di këf nguur nga xam da lay bett.
Mais noo jàngatee
Mbetteel googu ja bàyyeeguñ ko xel, mais buñ ko bàyyi woon xel dinañ fay alali jàmbur.
Nooy jàngatee le premier ministre Ousmane Sonko tout récemment ak li nga xamante ni moom moo di stratégie politique yu Pastef à travers la coalition APT bi nga xamante ni sax ñi ngi jëm ci ab daje ni kii mois d'avril?
C'est inapte.
Ni ki mois d'avril ba ñu nekk, mais également sortie bi nga xamante ni def na ko fan yee passé ca ndaje ba amoon ca musée ba yëkkati ay kàddu jëmale ko ci le président Donald Trump.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko mu guerrier guerrier lu da koo neex, affaire guerrier guerrier lu wane ne man guerrier laa ak saboté. Ousmane Sonko day saboté réew mi, diplomatie bi lay saboté, di saboté mandat président Diomaye bi. Parce que man loolu du tey laa ko yàgg a wax, yàgg naa wax ne Ousmane Sonko mandat bi nga xam ne président Diomaye yor na ko, moom li mu ko gënal mooy mu yàqu. Parce que bu yàqoo moom dina mën a dem victimiser wu, wane ne Diomaye Faye daf maa wor.
Mais nu muy bëggee mu yàqu? Sonko mooy Diomaye
di. De nee nañ Sonko nekkatul Diomaye, ñoom seeni wax. Man moom ci man ñoom ñaar ñoo yam, dinaa ci ñëw. Waaye dama ne moom stratégie bi mu teg laa lay wax. Pastef ak Sonko àndandoo ruubee ba yëf yi saboté wu, saboté na ba pare. Suñu demee nag ba ci kanam ñu roccee ko taxaw na le, wala Jomaay cuune ba dàq leen, ñu taxaw fële daal ne ñun danoo àndoon ak Jomaay, Jomaay war ñu jël ñeneen. Daa ne sénégalais nag ñu ngi nii, ñun nii la, ñun ñoo baax. Gis nga commencé nañ ko chaque jour. Jomaay rek fi mu ne nii dem nañ bay critiquer cortège bi nga xam ne moom la Jomaay yóbbu fee ca Thiès, mais avion bi nga xam ne moom la Sonko di yor jet privé am di wëndaalu.
Problème moo am ci cortège bi sax ba ñuy wax mbay.
Man dégg naa Pape Matar Diallo di wax naan ñaari limousine la yor, nangam nangam. Ña lam yor yëpp jet privé bay ko gën a cher te waxu ko. Jet privé bi Sonko di naawee ni ak commandement bi mu yor di tamambaalu moo gën a milliards yi yoon moo ko gën a cher te Pape Matar osé wul ŋaan ko. Kon yii ñuy def du jàll, c'est-à-dire que dañoo bëgg ma wax leen ñoom waa Walfadjri, Sonko yi Jomaay, Jomaay Sonko. Lu Sonko def Jomaay la, lu Jomaay def Sonko la, ñoom ñaare yam. Léegi nag bu dee ñoom ñaar ñoo jotee, sañ ngaa xool nag fu dëgg gi nekk wax ko. Mais bu dee ñoom ñaar ak Sénégal moom, li gën ci Sénégal mooy ñoom ñaar ñëpp abal ñu.
Mais li APT di waajal nii ak li coalition Diomaye tamit taxawee, ku ci nekk fu mu ne nii am li nga xamante ni moom moo di sa coalition, yow jàpp nga ni lan mooy doon mujjantal bi ak tamit ci kan lay bénéfique?
Ñoom ñaar ñëppay perte.
Ci sa gis-gis.
Ñoom ñaar ñëppay perte. Loolu moom nañ ko xam, ñoom ñaar ñii nii ñu def ni kii jëm ni kii jëm ni, ñoom ñaar ñëpp perte gi day gën a gaaw sax, day gën a yomb.
Mais Sonko mi ci xolu sénégalais de.
Mu ngi ci.
Mi ngi ci xolu sénégalais.
Waaye xanaa yow.
Sénégalais.
Xam naa ne moom yokkootul moom.
Ousmane Sonko.
Man de xam naa ne yokkootul moom. Loolu moom leer na moom, pouvoir Sonko moom yokkootul. Gisaguma ku bees ku ne moom man de Sonko bugguma ko woon, waaye léegi Sonko neex na ma. Loolu moom mosoo koo dégg, wax dëgg Yàlla, kenn mosu koo dégg. Maanaam bu ay jamono da doon gën a yokk avant mu ñëw, mais bu mu egsee déggatoo kenn ku ne la man de Sonko ànduma woon ak moom, waaye léegi ànd naa ak moom. Loolu moom amatul. Léegi xam nga li ngay dégg temps yi, gisoo waa APR ni ñu rakkaajoo. Gis
Waaye waa APR temps yi dañ
Gis nga seen rakkaajoo, xam nga lu ko waral? Chaque jour nga dégg ku ne la man de Macky neexuma woon, waaye Macky su ma sañoon mu ñëwaat.
Man dama jàpp ni peut-être candidature bi rek.
Non, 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 déet, déet. Ñoom sax xam nañ ne réew mi fii mu toll, seen waajooju bu ne woon cëpp moom benn voyage la leen di def.
Kan, Macky Sall?
Waaw, ñii moom benn da leen def.
Macky Sall jàpp nga ni bu ñëwaatoon day am dara?
Loolu daa am yaa jar wax. Bu ma defee directeur de campagne rek mën na tëdd Mermoz.
Kan, yow?
Jox ma benn oto, na ma jox benn oto rek. Jërul muy moom fu muy lu muy campagne, na tëdd Marème di ko defal njarum soow muy naan, amul problème. Laa ilaha illallah yow.
Yëg succès bi nga yëg succès ba naan yow mu def la.
Waxuma déedéet. Léegi yow na la def directeur Déedéet, yow na la ko def yow.
Yow la petit tailleur. Mais toi tu es le
C'est-à-dire que pour wan la ne bu ko defee gagné, xam nga waxuma la dayoo.
Mais nu mu koy defee le petit
Maanaam ni ma nekk petit tailleur, nga xam ne maa gën a doyee di ci réew mi, su ma defee directeur campagne daay gagné. Waxuma la ak nag mu def ko ñoom Abdou Mbow wala ñoom Pape Malick wala gaayam yooyu. C'est-à-dire que dama la bëgg a wan ne facilité bi mu nar a am pour gagner.
Pape Malick dafa fay. Pape Malick moom.